Léegi muy jàngoro jooju.
Acca.
Taalibe Tiijaan, li nga xamante ne nii mooy aaye nit jàngoro dal ko, moom lañ ko njëkk a digal. Mooy set.
Mooy set.
Taalibe Tiijaan dafa war a set ci lépp. Ba Yàlla diglee yonente bi di def indi tahaaratul xabas ak tahaaratul xadas.
Waaw.
Ba mu ñëwee dafa mel ni taalibe Tiijaan lañ ko naan loo. Taalibe Tiijaan foo ko gis dafa war a set wecc yére. Dafa war a set ci yaramam.
Waaw.
Set ca fa mu jëm.
Waaw.
Te ñëpp d'accord nañ ci ne ku set Yàlla mën na laa musal.
Waaw.
Ci li xew. Kon loolu la ñuy gën a jëmbat ci ñuy ñëw ak ñañu fay fekk, parce que kilifa yi loolu lañ digle. Mboolem préventif yi nga xamante ne nii docteur yi digle nañ ko.
Waaw.
Danañ ko jël ay motuwaay yooye ba mu sëkk taxaw ca. Waaye ñoom itamit ñi nga xamante ne ñooy ñëw nañ ci dimbale kilifa yi.
Nañ ci dimbale
parce que dimbale sa kilifa dimbale sa bopp la. Kon Abdourahmane, ñu ngi leen di sant leen gërëm ci taxawaay boobu ak li nga xamante ne wax ngeen ko.
Am na solo.
Lii nga wax nag.
Waaw.
Muy Serigne Cheikh.
Waaw.
Amoon na ko mu nekk ci yow. Kon yar boobu la ñuy wax. Li ci des nag mooy li ñu gëm mooy kullu shay'in yusabbihu bi hamdik. Loolu la alxuraan wax. Kon gëm nañ ni coronavirus dafa bokk ci jaamu Yàlla yi.
Waaw.
Yor di dox mission.
Mission la.
Ñu nit Yàllaa ñu sant mission. Ñu koy dox. Kon ñun ñaar ñëpp dañoo am mission boo xamante ni dañu koy dox. Te loolu jotoon na am. Gis nga maam Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu ci jam ñu koy dox. Kon ñun ñaar ñëpp dañoo am mission boo xamante ni dañu koy dox. Te loolu jotoon na am. Gis nga maam Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu ci jamonoom dafa am moom góor gi sàmm te mu dëkk Yoof.
Waaw.
Li ko génne woon àdduna mooy maladie bu ñuy wax peste. Te xamoon nga peste jamono jooju moo nekkoon maladie bu doon wàlle. Bu doon wàlle ci jamono. Bi mu génnee àdduna nag, tubaab bi daal di wax ni dañ koy suul ndax dafa am feebar buy wàlle te wàlleem dafa gaaw. Biñ ko waxee nag Seydil Hadji Malick mu ne déet, nañ ma ci tinu, nañ ma ko andil fii. Tubaab bi nag daal di laaj ne comme que maladie buy wàlle la, comme li ñu tuddee Covid 19, ndax nit ñi changé nañ tur bi, tuddee coronavirus, léegi Covid 19 lañ ko tuddee ba ñu tiital nit ñi.
Waaw.
Ñu ne kon maladie boobu dafay wàlle te wàlleem dafa gaaw. Ñu wax ko Seydi Hadji Malick mu ne déedéet, ndax al anasirul arba, ñeent matières yi nga xamante ni mooy ngelaw, suuf, safara ak ndox. Serigne Cheikh nee na ci loxo ñitu Yàlla yi la ñu nekk. Nee du ñu def du ñu dindi fekk tàggawuñu sëñ Babacar Sy radiyallahu anhu. Kon dañoo xam ne lépp loo xamante ni yaa ngi ci suuf di gaañe, si seen ndigal ñoom ngay dox. Ndax yonent Yàlla Ibrahim ñëpp jàng nañu xisaam, safara tàkk nañu sànni ko ci biir safara ba, waaye safara lakk ko. Donte kon safara gaa ngi fa. Kon ndekete safara du lakk, microbe du gaañe. Kon lépp Yàlla la, Yàlla la, Yàllaa koy programmé. Moo tax bañ ko andilee maam Seydi Hadji Malick mu joxe ci garantie ne du wàll kenn, moom moo ko sang, sang ko, jullee ko, wër mbalaanum wasifa, wasifaal ko. Mu ne kii day lii moo taxoon mu ànd ak moom. Loolu benn garantie la. Ñaareelu garantie bi amoon na en li ñuy tuddee choléra. Amoon na fi boobu ñoom Cheikh Abdoul Aziz Al Amin ñu ngi ca gàmmu ga, ñoom sëñ Mansour a ngi fa, ñëpp a ngi fa woon. Choléra nag daal di lëmbe réew mi, mais bu sëñ Abdou génnee dafa ne choléra dafa wàll kenn fii ci Sénégal, ndax mag ñi bàyyi nañ fa ay ñaan yoo xamante ne néegam ñu ngi koy ñaan, loolu du efficace fii ci réew mi. Choléra amoon na fi, gàmmu Tiwaawan am. Ebola jaaroon na fi. Cheikh Abdoul Aziz na il faut que suñu gàmmu gi ñu tënee ko ak suñu ziyaar yi, suñu programme, parce que ñooñu dañu am mission bu ñuy dox. Loolu nag dàqontewul mooy précaution yi nga xamante ni jamono andi na ko, muy aspect scientifique, mooy médecin yi. Loolu dañ ciy tënku.
Ñu respecté Waaw, parce que dafa am koo xam ne dafa am koo xam ne peut-être bu déggee loolu rek, mën na sukkandiku ci loolu ba lu ko neex mu def.
Ñu respecté ko. Waaw. Waaw.
Defe naa kooku tamit di bàyyi xel médecin yi tamit daf ci am solo.
Moo tax ma jiital ñaan.
Waaw.
Doo cee teg médecin bi.
Teg ci médecin bi.
Waaw, moo tax ma wax ne lii fi jaar jotoon na fi jaar. Mag ñi amaat seeni ay ñaan yañ doon def jële ko ci alxuraan.
Waaw.
Ba loolu mësul évoluer fii ci Sénégal ci ak programme yi. Moo tax nag bu jamono amee boo jëlee ñaan ba pare, da ngay jël matuwaay yi nga xamante ni mooy yi nga xamante ni moom la médecin yi di wax. Mooy di moytu ak raxas say loxoog foo tolloog ak di jël précaution yi nga xamante ni ministre de la santé mu ngi koy wax. Loolu nag Daayatul Kiram mu ngi ciy appelé ànd seeg Daayatul Ahmadiya ak fédération Ahmadiya, ndax ñoom ñoo sekk tey ziar bi, di ko àndoo di ko dem Tiwaawan ci kanamu sëñ Babacar Sy Mansour ak sëñ Pape Malick. Ñu ngi wax dawaayir yëpp ñu ngi sàkku su ñoom li nga xamante ni mooy matuwaay bi ministère de la santé wax pour ñu jëfandikoo ko, mooy oto buy ñëw na nga am gel Kuy dugg ci oto bi, mu raxas loxoom. Kuy dugg ci oto bi mu raxas loxoom, gel bi ñu bàyyi ko ci biir. Ca saal ba tamit, ca buntu saal ba, danañ prévoir dispositif bi nga xamante ni kuy dugg ci saal bi di nga raxas say loxo. Yooyu yëpp nag danañ ko jël matuwaay yooyu. Moo tax ma andi ñaan ba pare ndax adduwaaw silaaxul mu'min. Sëñ Babacar nee na bu leen ko xeeb, dee leen ko soow guddi ak bëccëg. Moo tax ñaan ya la ñuy jiital, waaye doo ci teg nag mesure de prévention yi nga xamante ni moom la gouvernement bi teg mise en place.
Wallahi, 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 jërëjëf, fa tabaarakallaahu. Xam nga ku ànd ak sëriñ bu yaru ni sëñ Babacar Sy, kenn warul ëpp yar. Waaw, te kuy jëflanteeg li naan.